الدنا والداء
ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل
الدنا والداء.
ومنزل الشفاء.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp saa su nekk seen bi di Gueweul Noble TV. Mbokk yi, tey jii lan màggal Tuuba ba de ñetteelu fan ba, waaye ñëw ci bérébu Seexul Xaddim bi, ci jumaa yi Seexul Xaddim bi. Bis bi xamante ni bàlla si buri sëñ Mbàkke ak Maaram Xaadim borom nit ñi moo ni woon: sant leen ma Yàlla, rey leen gàtt yi ak giléem yi te ngeen sant leen ma Yàlla, ngir lan? Natt bu am su natt bu rëy bi ko noonu natt woon le 5 septembre 1895. Tey jii nag ngeen ànd ak seen bi di Gueweul Noble TV, ñu ñëw ci bërëb bu Touba, waaye ñëw ci jumaay Touba. Mu mel ni màggal nan ba ca ñetti fan ya, waaye teewul murid Seexul Xadiim yi dañ di gën di am cofeel ci bàllay si buri sëñ Mbàkke ak Maaram. Heure bu nekk, saa su nekk, seen cofeel di du deñ ci Seexul Xadiim, ngir lan? Liggéey bu am solo bi nga xam te ni liggéey na ko, waaye liggéey ko lislaam, liggéey ko yoonu murit, liggéeyal ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen ni ba julli jafee moo julli woon, ba jàpp jafee moo jàppoon, waaye boobu ba léegi saa su nekk bu màggal Tuubaa di dikkee rek ngay gën a gëm bëgg ak cofeel gi nga xam te ni jullit yi ñëw na fi. Mu mel ni murit yi, tijaan yi, xaadir yi, laayeen, ñëpp ñëw nañ ànd ak murit yi bis bu tedd bi, bis bi nga xam te ni Seexul Xadiim moo ne woon: sant leen ma Yàlla. Ngeen ànd ceeg man. Noonu dama doon def interview nag mais wis, waaye ci kanam tuuti dinaa ànd ak murit yi Seexul Xadiim yi, ñu ñëw ngir waxtaanee li nga xam ne mooy seen yëg-yëg ci màggal Tuuba 18 safar.
Pap ya doon boroomi raw xaan tubloo na buuru seen.
Asalaamaaleykum, comme ni leen ko waxee woon rek, ba léegi ñoo ngi ci jumaay Touba, ci màggal gi, màggal Touba 18 safar. Waaye ñu ñëw fii nag di def suñu interdit, daje fi ak njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam, te ku ñu xam xam ñu xamee ñu ak waa kër Serigne Massamba Diop Sam. Serigne bi, bala ñuy guddal, bi nga ñëwee jumaa gis murit Cheikhul Khadim yi, ban yëg-yëg nga am ci taxawaay gi nga xam ne murit taxaw nañ ko ci màggal Touba 18 safar? Mu mel ne tey la màggal ba ca ñetti fan, waaye teewul murit yi am nañu cofeel ci Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu waa Noble TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xanaa di wax ni yëg-yëg bi ñu ci am daal mooy yëg-yëg bi ñu daan am rek ci màggalu Tuubaa, ndax bi ñu fi ñëwee fii ci barab bi, lépp loo xam ne daan nañ ko ci rek fekk nañ ci lu kawe seen jot. Nit ñi neen daan yéegi sëriñ bi, yéegi nañ ko ñu kawe seen jot noonu. Nit ñi bari nañ, wax dëgg Yàlla. Fii képp ko fi teew rek ci jullit, sa xol dina sedd. Waxuma laa nga muy, waaye képp kuy jullit rek boo fi teewee sa xol dina sedd, ndax mbooloo mi kenn ku ci nekk yaa nga bëgg a mel ni bëgg a siyaare bàyyi sa morom. Kenn ku ci nekk daal mi ngi mel ni nga def ko sa yëfi bopp. Kon wax dëgg Yàlla, fii moom képp ku fi ñëw rek sa xol dina sedd. Waaw, suñu xol sedd na bu baax a baax a baax daal, waaw.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Mu mel ni kàddu yu am solo yi nga xam te ni sëñ Cheikh indi na ko, waaye bala ñoo daaneel dañuy jox sëriñ Amsa mu daal ci sànni ay kàddu.
Pap ya doon boroomi raw xaan
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek lañ def daal. Suñ lépp daal Sëñ Tuubaa la. Am nañ cofeel, kontaan nañ wax dëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa lu ñu defee daal moom mënuñoo nekk du ko wax nag, moo tax dañuy sant rek, sant rek, waaw, alhamdulilah.
Kon alhamdulilah, mu mel ni suñu interview tey fi ñu commencé wane ni suñu liggéey nar naa jot, ndax bu ñu dikkee waa kër Serigne Massamba Diop Sam lanu gis dajee ak ñoom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla saa borom yokk leen, fël leen sëriñ bi kon.
Ya doon boroomi raw xaan tubloo na buuru seen ramloo na mbaa.